Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di ziar bu baax, ku ci nekk sa tur, sa sant. Dal leen ak jàmm ci suñu site internet Jant bi TV. Ngeen mën sa di aimer ak di def seeni commentaire ci suñuy vidéo. Mbokk yi, tey ñu ànd ak yéen ci émission conseil santé, Ndongali Moustapha Coly ànd ak yéen. Tey nag dañoo ñëw andi lu am solo. Tey moom lu am solo la ñu andi, muy lentille yi. Lentille yi, ñeneen sax xëy na dañ koy wax dafa niru petit pois. Lentille lu am solo la. Lentille boo ko déggee mooy légume boo xam ne dafa wow, dafa wow te couleur yi nag xaw a bari. Lentille yi nag am na lentille bu verte, am na lentille yu rose, am na lentille yu noir. Lentille yi bari na façon, ñoom ñëpp ñoo bokk daanaka benn famille. Lentille sax nee nañu moom la nit njëkk a bay ci kaw suuf, moom la nit njëkk a bay ci kaw suuf, moom lentille. Ñi gën a fës ci wàllu Méditerranée bi, Afrique du Nord jëm Europe. Loolu nag lentille yi, bu ñu bëri bu ñu koy utiliser sax dañ koy xooj, parce que fruit bu wow la, maanaam légume bu wow la. Légume la boo xam ne boo ko bëggee jëfandikoo, bu fekkee suba nga koy togg par exemple, suba gi faw nga xooj ko guddi gi yëpp. Am na ñoo xam ne nag des fois ñu def ci ay bicarbonate ak yu mel noonu, waaye nag man su ma sañoon kenn du ko ci def. Waaw, dañ koy xooj ak ndox noonu rek, bàyyi ko guddi gi yëpp, nga bàyyi ko mu xooju. Waaw, comme ça boo koy togg mu mën a nooy. Moom lentille nag la ñu ñëw ci li nga xam ne moo di ay bienfaits yu mu am. Mbokk yi, lentille nag bëriwul calorie, kon baax na ñu koy jëfandikoo te du ñu sonal wala du sonal ki koy jëfandikoo ci wàllu am ay graisse ak yu mel noonu. Moom lentille dañ koy conseiller képp koo xam ne yaa ngi bëgg am li nga xam ne wérgu yaram la, ndax lentille bu ñu xoolee rek am na 115 calories ci 100 grammes bu ne, kon loolu lu baax la. Bu ñu ñëwee itam ci li nga xam ne moo di wàllu légume sec bi nga xam ne moo di calorie, ñu koy wax légumineuse. Moom calorie nag dafa baax lool ci doomu aadama, ndax mën nga koo lekk ba suur te du la sonal lool, te mën na laa téye itam. Mën ngaa lekk balaa ngaa lekkaat, mën naa doon def diir balaa ngaa xiif. Moom lentille nag dafa am ay fibre ci ni ñu ko bindee. Wow na, waaye nag légume bu am solo la. Nee nañu itam moom lentille yi bariwul glycémie, maanaam li nga xam ni dafa am suukar. Waaw, bariwul suukar. Kon ki koy jëfandikoo, même bu fekkee day ragal wàllu suukar, lentille yi bariwul suukar lool, kon du mën a andi jafe-jafe ci ki nga xam ne day am ay pic ci wàllu glycémie, nga xam ne suukaram day yéeg. Moom lentille yi nag daanaka wax ci moom bari na lool, waaye ñi koy jëfandikoo xam nañ ko, ndax dinaa ci ñëw léegi ci kanam. Lentille nag, lentille yi baax na lool lool, ndax dafa am ay protéines, ay protéines végétales. Protéine moom ci yàpp lañ koy gën a gis, ndawal yàpp, te moom mën naa remplacer yàpp. Kon ñi nga xam ne daanaka du ñu jëfandikoo yàpp wala bëgguñu yàpp wala ñu am ay jafe-jafe ci wàllu digestion pour yàpp wala am problème li nga xam ne mooy di ay tension di ko bañ a jëfandikoo guddi, moom nag mën naa remplacer yàpp. Moom protéine la, moom lentille yi. Lentille yi nag kon ñi nga xam ne dañuy sport baax na ci ñoom lool, parce que day renforcer ay muscles, da lay gën a jox doole, da lay jox tonus. Moom lentille yi baax na tam ci xol, ndax day fexe ba li nga xam ne moom mooy les maladies cardiovasculaires du la dal, da koy prévenir wala da koy diminuer. Moom lentille yi nag baax gi mu baax jéggi na dayoo. Moo tax ma doon wax sànq ni moom nag lentille yi, ni ma ko waxee sànq, dama daan waxtaan ak benn waay joo xam ne champion la ci wàllu kickboxing, di doomu réewu France. Bi ñuy nekk Dakar dañ ci doon waxtaan, ñu ci daan yëngu. Dama ko daan fekk muy ndekkee lentille chaque jour. Lentille yi, ma ne ko: "Yow, lu tax nga bëgg lentille yi?" Mu ne lentille li mu am bëri na loo xam ne ci ay légumes amuñu ko. Moom sax moo ma yee tuuti ci baax gi mu baax moom lentille yi. Da baax lool ci ñi nga xam ne dañuy def sport. Kon lentille yi, di fàttali itam am na magnésium.
Am na ay acide folique. Kon di ko jëfandikoo baax na lool ci doomu aadama. Loola tax tey ñu ñëw ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy baax-baax yi nekk ci lentille yi, ñu koy mën di togg reer léegi léegi ci weeru koor, baax na lool. Wala sax léegi-léegi am na ñoo xam ne mën nañ di ko dogee gannaaw bu ñu naanee café, naan ndox yooyu, xam naa julli ba noppi ñëw dëgërlu ko ak mburu wala moom kese, baax na lool, wala ñu ci boole ndawal ci reer. Kon mbokk yi, lentille ya ngoog, di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.